Bleu de Chanel bi mi ngi nii keroog nag àjjuma bi nga fi nekkul ma jigéen diggée na ci, nee na buy dem ngaay dana ci yóbbu lu bari, maanaam dana ci jënd yóbbaale, dana jënd ci làmp.
Mbaa seetaanuñ ko. Mbaa seetaanuñ ko ñoom.
Ngaay dañuy seetaan.
Ah.
Nee na dana jënd ci yi, jënd ci làmp yi ñaar, jënd ci parfum yi, jënd ci protège lii sa xarit.
Mbaa du dugg si saako bi.
Jënd sa xarit yépp daal nee na jënd na ci.
Mbaa du dugg si saako bi.
Doo dugg ci saako. Acca kon Bleu de Chanel baa ngi noonu bàyyi.
Ah, Bleu de Chanel jël leen ko yéen ñëpp ngeen di ko laal, ndax xetu parfum la gu am solo goo xamante ni mënut a ñàkk ñu koy laal, ñun ñëpp di leen ko laal.
Mi ngi noonu lampe yi nga xam ne lampe décoration yi la, lampe yi rafet ke rek Alaaji nga koy wax daal ni xam naa bis bu ko Sénégalais découvrir dinañ xam ni nag am na ci yooyu ay yàq la. Li nga daan dem di jënd ji ay fil, jënd ay pex, di dugal ci ay miir di bënn, solution nee na loolu dafee war a jóge. Lii ci jantub suñ borom bi képp xam naa mu dina leen wan vidéo bi Assane ci lay dépendre, bu naaj bi génnee mu chargé, bu jant bi duggee mu tàkk jox la lumière bu rafet.
Jant suñu borom bi képp.
Képp.
Képp képp de xanaa mooy lu ndaw maam loo xaw a kii jant.
Yow waa acca noo ko définir?
Da nga ne jant suñu borom bi képp mel na lu ndaw la daal, mel na courant bee ko ëpp jant bi.
Waaw, dama la bëgg wax ne la ci maanaam jant bi rek moo koy doxal.
Ah,
képp yow képp loo ko kiyee lu tuuti.
Képp daal mooy lu maam loo xaw a xeeb daal jant bi, da nga ne da nga ko xaw a xeeb.
Bala ngaa xam ne képp xeebu dara képp la. Di nga ne wuyaay yooyu.
Kon am leen ko seen kër yi, day rafet lool te taaru.
Mi ngi noonu. Ginnaaw ba mooy sa doom ndey sa xarit. Ana Modou vidéo yi, Modou kat daa mel ni léegi moom vidéo yi da ngaa kii rek, xaritu Baye Assane mesere gi Alaaji Alaaji xaritu Baye Assane am.
Assane.
Waaw, lii jënd leen ko yéen ñi bal seeni lal bopp bi gaaw a yàqu wala seeni buntu di mbëkk fenn, da ngeen koy jënd ngeen def ko ci diggante lal bi ak miir bi, dina ko téye ba mu dëgër. Am na solo lool, ñoo leen ngeen jënd. Ak ban?
Saa di en gros la koy def léegi.
Te ko bañ a en gros dee ko détaillé waaye comme ni Détaillé.
Détaillé naa ko de.
Ana affaire bi sax ban mooy bu góor bee bu jigéen?
Ñaar yëpp ba benn.
Mi ngi noonu kon nii ngeen ko gisee, en tout cas baax na ci bunt yi nga xam da ngay jékki-jékki naa bunt bi dafay xoos sama lal, sama peinture bi yu ni mel. Soo ko jëlee daal def ko dina protéger lal bi ba nga xam ne Assane mii noonu. Voilà, boo ko ci ne kekk noonu daal noonu lay téye ba nga xam ni bopp lal bi du yàqu. Am na ci solo. Mi ngi noonu caméra surveillance Alaaji Modou, xam naa di nga ñu ko wan. Alaaji sànq ci suba yaa ngi may wax ni ma daal lu doy waar la, maanaam nga ci commencé saa yoo xëyee di ci découvrir yeneen yu doy waar.
Waaw. Waaye moom li ngeen ci wax rek moo tax may wax gars yi ne leen nañ daw gaaw wut si ko. Waaw, Sénégalais yi sax moom ñu ngi daw si moom, wax dëgg fa Yàlla di ko jënd si bu baax. Waaw, loolu moom ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Mais en tout cas daal caméra yi sooy bu mbir a ngi ci de.
Mbir ngi.
Ça c'est que wax ji leer gi muy leer moo tax kuy romb, moo tax tey ma ne la man ku romb sama buntu kër gi di ma jëw. Maanaam wax ji ni muy leeree booba jaaxal sooy Wax ji leer nañ.
Wax nga dëgg. Ba pare mu lay topp.
Waaw.
Wax nga dëgg, non wax ji day leer moom.
Te nag da lay topp. Foo kii mu topp da lay topp ba nga génn foofu mu ba la doog laa bàyyi.
Moom kay.
Dellusiwaat fa mu nekkoon taxaw.
Wallaay.
Ah, xam nga loolu mooy garde.
Maanaam bu nit ki ñëwee da koy teg caméra bi. Topp ko topp ko topp ko ba mu sori mu ñëwaat fi mu nekkoon.
Mu ñëwaat fi mu nekkoon.
Waaw.
Mu ñëwaat tey yi fixe moom ñi ngi fixe ba pare yenn bët yi nga xam ne moom fixe nañ fi ñu fixe lañu fixe. Mais bii wëndeelu moom. Bii ci suuf. Mooy mbir mi.
Waaw, moom mooy lépp de.
Dalay topp di ba lañ fare ji foo jaaree fee mu jaar fa, bu nga jaar na leen mu jaar fa. Ah.
Te bu chargé bëccëg gi guddi gi xamul tax baari du wàcc.
Waaw, du wàcc de, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa nañ bàyyi ba nawet bi ñëw ba mu niis.
Ba xam.
Xam naa bu niisee 2 fan peut-être dina batterie bi dina wàcc.
2 fan.
Waaw.
2 fan mën na koo niis 2 fan.
Ah, mën na, xam nga nawet yi pareen saa yi. Mën nañoo xëy rek muy kii moom la ndawa di wax wala gumm.
Mais ñaari fan. Voilà.
Wala gumm.
Ah voilà.
Ndawa danaan tey la wala gumm. Loolu lay wax de.
Ba taw peut rek Alaaji xoolal.
Tey la wala
Est-ce que xam ne li ñu doon wax tey moo ñëwaat nii léegi léegi, gis nga da nga tudd taw.
Waaw.
Gént maanaam damaa gént démb. Mu taw journée bu mu arrêté wut. Waaw. Gis nga ñu ñëw tey ngay wax ay waxi taw, moom laa doon wax ma jigéen, xam nga fàtte woon naa loolu.
Loolooy
Mais da nga ko wax rek mu yeewu.
Ñëw ca taw ba.
Waaw.
Dégg nga, voilà. Loolu la de. Tey la wala gumm.
Waaye bokkul ak sa gis ki leen du sa gént ga.
Waaw.
Loolu lay xamal luñ la waxoon. Bu doon asana day xëy daal di Jóob démb li ma tawal. Moto bi dinaa ko defaraat, graissé ko. Defar pneu yi, pompe.
Bu ko géntoon du dawal, dina gaare moto.
Déedéet bay.
Di wàcc yoonu Touba gént ngelaw li ba ngelaw li ba tiital soo bi la damaa sonn ci gént geeg moto bi.
Ngay dawal 1010.
La illa illallah, ngelaw li naan ma fërërër.
Macha Allah.
Lii de duma ci dugg.
Ayca, mi ngi noonu. Alaaj Modou, dee ma jàppale rek bu ñu àggatee ci boutique ci kii bi électronique bi, bu ko defee numéro bi, sinon day sonal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Expert Cargo, itamit day sonal ñi nga xam ne ñooy madame Camara, day sonal ki nga xam ne mooy Diagne Royal. Li ñu leen doon wax nii rek ci caméra yi ak lampe yi, numéro bi moo dina leen ko affiché, mooy 78 535 61 61, mooy 61, mi ngi noonu, 78 535 61 61. Anam Modou, bu ko defee buy beggandi rek dana ci am solo. Voilà, mi ngi noonu, 78 535 61 61. Boo bëggee ci parfum yi, lampe décoration yi ak li nga xam ne moom mooy yii nga xam ne mooy caméra surveillance rek, foofu yi ngay woote. Solution daal bàyyiwul dara, lépp lu mu jàpp ne Sénégalais yi danañ ci bàyyi xel, danañ ci dikk incha Allah. Boutique La Solution am nañu ndoxum siti.
Si kàttanu Yàlla da lay faj ba nga wér.
Hémorroïde.
Si kàttanu sunu borom da lay faj ba nga wér.
Estomac.
Estomac it si kàttanu Yàlla da ngay tàggoog moom.
Asthme.
Daw leen ngeen jël si ko ngeen tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu Solution.
Tànk ya xar.
Wala boog ay góom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem sawi ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu am na fii si bitigu Solution.
Góor gu géer gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ am na fii si bitigu Solution.
Solution plus dikkaat na.
Waaw, dikkaat na, waaw.
Moom luy njariñam?
Kooku booy gis mbaax muy metti wala nga am mettit woo xamante ni daal xaw na laa sonal, jël ko rek nga gànnaayoo ko. Jigéen ju nekk na ko jël def ko si nafaam, wala mu def ko si posetam, wala mu def ko si siteem. Xaj na fa, xaj na fa.
Ah, Alaaji.
Waaye
dégg nga ko.
Commencé waat nga duggat ci
Dégg nga ko. Yow looy wut foofu? Yow war nga faa duggat.
Arrière
Ah, yow war ngaa duggati fii.
Génnal foofu.
Yow looy wut fii? Yow looy wut fii?
Ah.
Génnal foofu laa wax.
Yow kii Yow fii war nga faa dugg.
affaire mënoo koo denc.
Yow ci yooyu nga war a dugg ci weer yi.
Yow.
Arrière.
Assane, looy wut foofu nga dugg?
Waaw, jàll si beneen kon.
Moo gën de. Kon mi ngi noonu.
Doo bàyyi caaxaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla yow.
Yow xam nga sa bopp.
De man waxuma la lii, jigéen pour jigéen ko tax a jóg.
Yow yow
foo jëm booy dem mariage doo ko yóbbaale.
Waaye nga ne yóbbaale rek. Mais yow li nga tudd loo fay wut? Yow xam nga sa bopp.
Ah, bu fi tàqaleeti gone yi.
Waaw, demal.
Te li gën a garaaw rek nga ne ko ala xale bi, mu ne ma nga ca daara ja.
Xale boobu xaw ma mënee dem daara.
Wax dëgg Yàlla.
Daara rek.
Kooku ma lu muy wut daara. Walla 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50 nga jot boutique La Solution.